Doom ñii di julli maa leen gën a xam julli. Daanaa julli 100 ràkka. Cheikh Ibra da daan yëkkati tànkam bi mu mel ni aw dojo ni ci tànk bi. Mu ne ñii sujjóot ñëpp maa leen dàq sujjóot. 100 ràkka laa daan julli, waaye nee na xamoon naa ne dinaa ci mës a génn, suñu borom jàllale ma ci lu ngeen xamul.
Ci lu ngeen xamul.
Waaw, lu ngeen xamul ndeysaan. Gars yi, Cheikh Ibra nee na xaj bu tëddee ba guddi ba ki xamul dara nelaw ba wëlbatiku, Cheikh Ibra Fall jàng ne ki xam dara di jaamu Yàlla, nee na xaj da leen di gis ñoom ñaar daal di bokk ne xam-xam na xamul xamul xam-xam xam-xam na xamul xamul.
Dalil bi mooy xaj quoi, xaj. Léegi dalil bi mooy xaj bu mbow, xam-xam ba xamul xamul, xaj quoi, xaj jógee ci dara dalil bi xaj la quoi.
Xadisu xaj ah, bi mooy xadisu xaj ah.
Déglu leen, déglu leen, xaj quoi, xaj mooy dalil bi. Ay sufisme waaye tet kabbiru ala Sénégal arbaan.
Ibra Fall nee na doom ñii di julli maa leen gën a xam julli. Daanaa julli 100 ràkka. Cheikh Ibra da daan yëkkati tànkam bi mu mel ni aw dojo ni ci tànk bi. Mu ne ñii sujjóot ñëpp maa leen dàq sujjóot. 100 ràkka laa daan julli, waaye nee na xamoon naa ne dinaa ci mës a génn, suñu borom jàllale ma ci lu ngeen xamul.
Ci lu ngeen xamul.
Waaw, lu ngeen xamul ndeysaan. Gars yi, Cheikh Ibra nee na xaj bu tëddee ba guddi ba ki xamul dara nelaw ba wëlbatiku, Cheikh Ibra Fall jàng ne ki xam dara di jaamu Yàlla, nee na xaj da leen di gis ñoom ñaar daal di baw ne xam-xam na xamul xamul, xam-xam na xamul xamul, xam-xam na xamul xamul. Nee na ah, ñi xam ñu ngi ci Yàlla, ñi xamul ñu ngi nelaw rek, waaye da leen di bàyyi ba ñu wëlbatiku nag.
Man bu mu ne Cheikh Ibrahima moo jàng, wallahi maa ngi doon xaar lu nekk quoi. Non, bu mu ne Cheikh Ibrahima jàng, non, maa ngi doon xaar lu extraordinaire. Bu ne Cheikh Ibrahima Fall ne xaj ba loolu doon wax xam-xam ndax.
Mbar yaa ngi doon xaar benn livre bu mu wax, benn kii bu mu bind.
Astafurlah.
Kii moom, mais kii moom, kii daaw na julli moom, kii daaw na julli moom kii.
De islam de xam-xamul xamul xam.
Kii Baye Fall la woon, kii waa ji Baye Fall la woon de.
Kii Baye Fall la woon.
Alkuna fan yee passé.
Subhanallah.
Baye Fall la woon de. Njaga xaw ma njaga lan la tuddoon quoi. Ok, nee na Cheikh Ibra daan na julli xaw ma bis bu nekk xaw ma téeméeri xaw ma ñaata rakk, te loolu ay meew la. Waaw, loolu ay meew la.
Oustaz, baal ma de, dafa mel ni commentaire bu ma rey si suuf. Waa ji nee na suba rek ñu tënkuñu, ndaxte ñun ay seytaane lañ quoi. Oui, sama de.
Nee ko commencé nañu tey, comme bu ñu tënkul tey comme échoué nañ.
Seytaane yi war nañ tey, loolu mooy mbir bi.
Non, non, waaye du may rey. Astafurlah. Non, c'est trop.
Acca léegi Cheikh bu daal julli 100 rakk ak lu teg ci bis bi. Ok, loolu ay meew la, 100 rakk wala 100 000 la wax. Attends, attends, attends. Oh, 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 tëb na de.
Cheikh Ibra Fall nee na doom ñii di julli maa leen gën a xam julli. Daanaa julli 100 rakk. Cheikh Ibra da daan yëkkati tànkam bi mu mel ni aw dojo ni ci tànk bi. Mu ne ñii sujjóot ñëpp maa leen dàq sujjóot.
Du dëgg de.
100 rakk laa daan julli, waaye nee na.
Du dëgg de. Ma ne ko du dëgg de. Ma ne Iblis, xadis day ñëw, Iblis moo leen dàqoon sujjóot 100 000 Yàlla. Xam ngeen Iblis amul benn bërëb, amul benn bërëb fa mu nekkoon lu dul sujjóotal na fa Yàlla. Iblis fenn fooy dëgg sa tànk lu dul sujjóotal na fa Yàlla, comme mu ñëwee ci yenn riwaayaat yi. Moo leen dàqoon jaamu Yàlla 100 000 yoon. Waaye ba mu weddee Yàlla, ba mu weddee Yàlla, Yàlla da ko ne yow rëbb naa la ba ilaa yawmi diin, alayka laanati ilaa yawmi diin, rëbb naa la.
Comme ma ne la Cheikh Ibra na julli 1 million ràkk par bis, bu xëy day julli wàcc na ko, yéefar la. Bu la ñu sonal, na julli, na daan julli 1 million wi ràkka par bis, mu xëy na julli wàcc na ma, nga xool, yéefar la. Amul benn sikki sàkk. Na daan woor, na daan tegale di woor 100 ans, mu xëy benn bis rek ne koor wàcc na ma, bañ a woor, yéefar la. Comme seen daabit boobu du daabit. Iblis moo leen dàkkoon jaamu Yàlla 100 000 yoon. Te li ngay wax sax naan moo dàq si yow dëgg, fii rek, fii ñu daan dundal am ñu ko dàq sujjóot 100 000, 100 000 yoon. Comme loolu du milliard, milliard xam nga lan la? Pas-pas la, mooy gëm, mooy julli Yàlla da ko farataal ci man, da nga ko war a def. Pas-pas boobu jour boo ko changé, gëm di pas-pas boobu amatul, Yàlla wàccee na ko ci man, yéefar nga, jeex na. Moo tax ñu ne kay julli tayal tayal tax mu bàyyi julli, waaye dafa gëm ni julli lu war la, kooku kenn mënu wax ni yéefar la. Ka toog ni journée julliwul waaye gëmul ni da koo wàcc, kooku kenn mënu wax ni yéefar la. Kay julli tey tey tey, yéen murit yi, murit bu ci gëm ni Ibra Faal julli da koo wàcc, kooku yéefar la. Dégg nga wax ji de, waxuma Ibra Faal kese de, bi nga xam ne moom daawul julli. Dama ne jullit su amee pas-pas, jullit bu amee pas-pas di julli di woor, waaye mu gëm ni diw mi kat julli wàcc na ko, kooku ab yéefar la, nekkatul jullit. Lu tax? Ndax dafa am lenn ci digle Yàlla, ci principe bu islam, yoo teggil ab nit, yoo teggil ab jullit, moo tax nekkatoo jullit. Lii faaw mu leer. Du jëmmi diw bàyyi na julli mooy yéefar, waaye man maa ngi julli waaye gëm naa ni diw julli da koo wàcc, yow yéefar nga, donte julli du la raw. Parce que ashhadu an laa ilaaha illa da cee bokk, lépp lu Yàlla digle nga gëm ko. Munoo ne lii Yàlla digle dañ ko digle ci diw waaye wàcc na ci diw, loolu soo gëmee nekkoo jullit. Ibra Faal na julli 1 million yi ràkk par bis, mu xëy benn bis ne julli wàcc na ko, julliwul, mu fas ni wàcc na ko, yéefar la, génn diine lislaam ak képp koo topp ci loolu. Ñu dem.
Xamoon naa ne dinaa ci mës a génn, suñu borom jàllale ma ci lu ngeen xamul.
Ci lu ngeen xamul.
Waaw, lu ngeen xamul, ndeysaan. Gars yi, Cheikh Ibra nee na xaj bu tëddee ba guddi, ba ki xamul dara nelaw ba wëlbatiku, Cheikh Ibra Fall jàng ne ki xam dara di jaamu Yàlla, nee na xaj da leen di gis ñoom ñaar, daal di bo ne xam-xam na xamul xamul, xam-xam na xamul xamul, xam-xam na xamul xamul. Nee na ah, ñi xam ñu ngi ci Yàlla, ñi xamul ñu ngi nelaw rek. Waaye da leen di bàyyi ba ñu wëlbatiku nag ba xool mu wax loolu, ñu tëddaat, mu naan ndeysaan xamul de.
Wallaay, parce que
Waaye nee na xam nga lu tax mu naan noonu xaj. Sëñ Mbacke Ndiaye bi sosee ma ko wax de, ne xam nga tax Cheikh Ibra nee na xaj na bu bàyyee ba noppi, nee naan danaan baatin raw na yoxub xikam. Oh, baatin raw na yoxub xikam.
Firi ñu ko ba mu gën a suufee.
Waaw kay, ah waaw.
Pour boobu nag wax na lu extraordinaire quoi, wax na loo xam ni jaaxal na àdduna bi quoi. Yow daa bëgg a wax rek moom baati ba loolu rek dara, baati raw na xaw ma yaxu xikam du tus, waxoo fi dara lu extraordinaire. Li nga wax nii, xoolal li nga wax nii, fa bi ay alaay rabbikumaa tukazibaan boo ko gën a foor fop, te comprendre nañ ko, te comprendre nañ ko, xam nañ lu muy firi. Waaw, lii la ñuy def ay jeu de mots, ay jeu de mots la ñuy créer di ci nax nit ñi quoi. Te xoolal, am na ku fa nekk déglu naan est-ce que ay xaj xam na, xaj xam na xamul xamul moo boobu am na ñu mu jaaxal ci plateau bi, ñu ngay jom bi du moowu dara, jeu de mots rek, du dara, du dara, du tus, mais loolu lay jombalee quoi. Ay xaw ma lanul baatin xamul xikam di riime, bu ko defee nga jom ne est-ce que oh Ibra Faal du nit, allahu akbar, la ilaha illallah, du tus, wax la rek, jeu de mots la rek, du dara, du puudar. Da nga am baatin bu la teree julli, ana preuve bi? Ana preuve baatin bu lay teree julli? Ana preuve yow Yàlla dalaa jox baatin bu lay teree julli? Ana preuve ne Yàlla dalaa teggil julli? Anam anam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na awwalu Maa yuxaasabu bihi yowma alqiyaama, ci beneen riwaaya maa yuqdaa bihi yowma alqiyaama as-salaa. Yowmal qiyaama la ñuy njëkk àtte mooy julli. Su baaxee baax na, su baaxul baaxul. Léeg nag ñoom ñu ne la yaay yonente bi julliwul, papa yonente bi julliwul. Léeg la ñoom loolu la ñuy dalil loo de. Loolu moom dalil loo ko mooy réeree diine, mooy réer gu sore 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 sore. Papa yonente bi kañ la ñu farataal julli? Kañ lañu ko farataal julli? Kañ la ko farataal julli? Ñu ko farataal yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu amee 40 et quelques années. Yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu amee 40 ans et quelques ci lañu farataal julli. Waa loolu yaay yonente bi nu mu ko mën a jullee te farataaluñ ko? Yaa yonente bi naka la mën a jullee loolu te farataala guñ ko? Nooy appliqué loo xam ne farataala guñ ko? Na waxee diw la moo tax diw añul te yekkuñu ceeb bi. Diw mu ngi ci kër gi, jógewu fa, génnu fa, lu tax diw añul te ceeb bi yekkaguñ ko? Nga lu tax diw añul? Waaw, ñàkk añ baax na parce que diw añul te boobu yekkaguñu ceeb bi. Moo lay won ni ñii feebar bu ñuy feebar li mooy muskila soufisme. Ahlu sunna day gëm ba pare day fas ba day am dalil fas. Ñoom dañuy fas wëri dalil. Mais xam nga loolu moo gën a nekk waxu dof ak waxu jaahil. Toog naan waaw ñàkk julli Baay Faal dagan na parce que yaay yonente bi julli woon. Lu Yàlla farataalagul si yow, loolu lu muy nekkee farata ci yow? Papa yonente bi Yàlla farataalagul ci moom julli, julli wàccagul, lu muy nekkee farata ci moom? Abu Taalib wala kii lu tati Sumaya bañ koy faat fekk julli farataaluñ ko, naka lay waree ci moom? Ni ki noonu koor, am na ñoo xam ne wooruñu balaa ñu koy farataal dee nañ, loolu koor lu muy faree ci moom? Xam nga li may waxu dof dëggantaan ak waxu jaahil dëggantaan mooy wax ji. Ibra Fall amul benn baatin. Bu fekkee li ngeen toxal ci moom, ma préciser nag, bu fekkee li ngeen naan ñàkk julli Ibra Fall dëgg la, ñàkk jullem amul benn lay, amul benn baatin, kenn jox ko baatin. Kuy jaay baatin yonente bee la ëpp baatin, kuy jaay mun a julli yonente bee la dàq julli. Mbokk mi wax na ko léegi, yonente sallallahu alayhi wasallam dafa doon julli ba tànk yi di néew yi, xiyaamul layl. Mu ne yow xanaa du Yàlla jéggal na ku Yàlla jéggal mu continuer di julli. Ibra Fall fan la ko Yàlla jéggal? Da koo jéggal mu continuer di julli. Mbokk yi tawata leen affaire muy jaune, te en général bu jaune rek rouge la jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuy Ibnu Abbas gisuñu sax keneen ak keneen ak keneen. Bu leen ñu fontoo seen sëriñ yi, ñu leen dàq jaamu Yàlla ñoo fi ne, ñu leen mën ci lislaam ñoo fi ne. Bu leen ñu yàpp moom moo leen nit ñi. Ok, seen sëriñ seeni dàll sax seenuñu dàll ñu Abubakar sax seenuñu seeni sëriñ. Dañoo julli ba faatu. Yonent bi daa julli ba faatu. Dee bu jógaloo benn Ibra Fall boo xam lan la ñuy wax ci moom, ban fan la toj Ibra Fall, ban jaloore nga mën a wax jaloore bii la def ba bàyyi julli bàyyi woor? Waaw, nel Ibra Fall jaloore bii la def ba bàyyi julli bàyyi woor.
Mais Alpha, am na benn kii bu ñu ma wax de, nee nañu ci xare Badar moom boo doon tëral stratégie bi sa suuf garab ga de, moo Seydina Omar.
Ah bon?
Benn kii la waa ji nee na sa suuf garab ga, nee na moo Ibra Fall moo doon tëral stratégie boo tax gars yi gagné.
Waaw, mais comme xeex, mais moom xeexul, bokkul ci liste bi.
Ah, doy na waar de, xam naa dañ ko fàtte rek, mais mi ngi woon ci liste bi de, xam naa.
Man Ibra Fall ak lu ñuy wax ci moom yëpp, sa waay yow stratégie rek. Barakallahu fiik, barakallahu fiik, borom kanaara gi. Doy na waar, mais doy na waar daal. Comme moo xare Badar, comme moo doon teg stratégie bi quoi.
Waaw, léegi nag xal sëñ Babacar moom ci combattant yi la bokkoon quoi, moo tax mu amoon lëgët ci bopp bi.
Ah ok, comme sëñ Ibra moo doon wax yow Hamza, yow fii nga war a taxaw.
Waaw, moo tëral stratégie bi gars yi gagné quoi. Am na ku wax loolu.
Moo ne woon Ali yow fii ngay positionné wu quoi, Bilal yow ñëwal reculer tuuti, Ammar avancé la.
Waaw.
Jaabir demal gauche, Abu Ubayda xaaral fële. Ah ok, Ibra Fall moo tëggoon loolu quoi.
Non, xam nga gannaaw ba mu jàllee, ba mu jàppale Yàlla, mu yéege jant bi ba pare.
Ba asmaan bi dal ka, léegi dafa ñëw Badar tëral stratégie bi.
Ah, Gloria daal amul morom. Benn la fi.
Tubaab la.
Gloria daal amul morom de. Te maa ngi doon comprendre publicité boobu yàgg na. Gloria amul morom, benn la fi, benn la fi de. C'est Yàlla suñu borom. Léegi Ibra Fall bu doon teg stratégie, mais Sëñ Tuubaa moom bokk na ci premier rang bi, parce que dégg naa Sëñ Tuubaa moo ko bind, Sëñ Tuubaa moo ko bind, mu ne shahida Allahu bi anni waxidun min ahli badrin wa xaafa minni jaahidu aw ma naxa minni jaahidu. Bayt bi Sëñ Tuubaa moo ko bind de, moo ne fekkee naa Badar. Waaw, loolu mu ngi ci bind Sëñ Tuubaa, mu ne fekkee naa Badar may xeex, nee na waa yéefar yi ragal ma lool sax, ñoom Abu Jahl ragal ma lool, ñoom Abu Lahab ragal ma lool. Sëñ Tuubaa ko bind de. Comme Sëñ Tuubaa stratégie bu mu doon moom xare Badar boobu, Ibra Fall moo ko jox stratégie bi. Te nee nañ ñetti yonente bee ko jiite, beneen sàppe bi Hamza moo ko jiite, beneen sàppe bi Sëñ Tuubaa moo ko jiite, beneen sàppe bi ñu ne Ali moo ko jiite. Ca Yàlla après mu jóge foofu mu judduwaat 1853 ci ku ñuy wax Maam Jaara Buso. Ca Yàlla suñu Idriss.
Alpha, Cheikh Ibra bi muy jàppale Yàlla pour mu teg jant bi moom boobu ci kan la jaare? Xanaa jaarewu ci Adama.
Non, Sénégal.
Ah Alpha.
Après mu jóge, waaw, boobu do attends, da ko jëkk a jàppale bu voilà. Attends.
Waaw, mu yéege jant bi te la jëlee woon asma bi.
Cheikh Ibra Cheikh Ibra avant ñuy sàkk Aadama moom lañ moom sàkk nañ ko pare déjà avant ñuy sàkk Aadama moom sàkk
Mu jàppale Yàlla mu yéege jant bi. Après mu dem daal di dajji siraat. Après mu jaar, dafa jaar diggante àjjana ak safara, mu dajji siraat. Waa ji nee na siraat nekk fa keroog teg nga ko.
Waaw, moom dafa jàppale Yàlla mu tabax asamaan si, asamaan wala jant bi.
Yéege jant bi, waaw.
Mu yéegal jant bi, dafa jàppale Yàlla yéegal jant bi, ndeysaan.
Waaw, après mu dem dajji siraat.
Te Yàlla pourtant téyewul de, jël jant bi rek ne ko nii, loolu ak a yomb Yàlla jël jant bi rek nii, ndax Yàlla nee na loxoom day téye juróom-ñaari asamaan, day ngëb juróom-ñaari asamaan. Xadis ñëw na, Yàlla loxoom day ngëb juróom-ñaari asamaan. Ko yaakaar naa Yàlla boobu jël jant boobu ne ko nii rek moom du dara ci moom de, mais Ibra Fall moo ko jàppale quoi.
Wala si la jëlee asma bi.
Ah, ci la jëlee asma bi, jant bi moo fort quoi.
Jant bee fort quoi, gaz bi mu doon dégagé quoi. Non, gars yi ay nañu nag Alpha, gars yi ay nañu. Non, gars yi ay nañu.
Non, bañ duree jàpp quoi gars yi.
Non, Idriss, gars yi ay nañ trop. Gars yi ay chaque film indo yi yàgg seetaan la quoi. Et puis bi mu paree bi mu paree affaire bi dafa dem dajji siraat.
Asma
Waaye ñu ne léegi rewtu fa. Moo ne que ñun dañu bëgg Pont la ñuy jaar.
Waaw, yow. Yow asma bi ñoom dañ ko indi pour dëgëralee ko jàppale Yàlla bi, mais ñoom xamuñu ni asma bi da leen di wàccee quoi. Parce que kay jàppale Yàlla looy dox di asma, yow yaa ngi jàppale Yàlla.
Wax dëgg Idriss.
Non mais c'est grave quoi. Léegi man lii, man ku mën a gëm lii, man sama problème ñu koy wax de, man ku mën a gëm lii, man ñooy sama problème.
C'est que Man gars yi fan la ñu toll bay gëm wax yi, man loolu mooy sama problème.
Non, loolu problème la loolu, wallahi. Non, man damay toog ma ne non, ñii ay nit lañ wala extraterrestre lañ, wala ñii ay baay wala lañ, wala ñii ay.
Sànq xale bu jigéen bi ma laaj dalil sànq ni ko yow ndax gëm nga ni Sëñ Tuba Yàlla gërëm na ko, man ko saxaaba yi de Yàlla nee na radiyallahu anhu wa radu anhu. Mu ni ma defal nànk ma dem, mu dem fay ki lu yàgg, après mu ñëwaat ni ma comme Sëñ Tuba ko wax daal gëm naa ko.
Non, ñoom seen nettali faaw mu am faay, munoo fay ba du am faay. Non, tabax asamaan bi moom, asma bi dañ ko ci waroon génnee quoi, parce que kuy dem bay jàppale Yàlla tabax asamaan, yow asma moom dañ ci war a mucc. Yow boo waroo asma, yow Yàlla ngay jàppale mu tabax asma, mu tabax, Yàlla ngay jàppale
Ba pare daaj siraat.
Muy teg jant bi, mais yow boo demee bay teg jant, yow waroo asma. Julli géej bi encore noonu la, julli géej bi encore noonu la, julli na géej, fàtte nañu sax bato daa am nu muy dawee, fàtte nañu bato Bato yu njëkk yi du noonu rek lay taxawee. Fàtte nañ ni waa ji ba mu jullee pare daa war a dabaat bato bi, dafa war a yéegaat.
Mais parce que Alpha, loolu c'est compréhensible.
Fàtte nañ waa ji Fàtte nañ waa ji Fàtte nañ daa war a wàcc.
Alpha. Ñoom fi ñu dëkk amul dex, amul géej. Ñooñu bu ñu gisee dégg rek taw la.
Fàtte nañ ni Bawol amul géej.
Waaye ñun ñu dëkk Ndar, boo ñu waxee loolu affaire ay ree la ñuy def. C'est que man xam nga ñi ñu ma jaaxal, ñi dëkk Ndar ak Yoof di gëm ni sëriñ bi jullee ci géej gi, man ñooñu sama problème. Ay mool yu dem géej, xam géej ni mu mel, nga gëm.
Sénégal du xalaat de. Sénégalais, xam nga man mos naa dégg benn waay buy mbalak nii quoi, jël micro kii trottoir di laaj gars yi naan leen: noo leen gisee bateau Dakar Tamba bi nga xam ne Macky Sall mu ngi koy waaj a defar quoi.
Waaw, gis naa kii boobu.
Waaw, gars yi nekk fa naan: non, loolu bonne idée ah oui, Dakar Tamba loolu dafa am solo, oui, loolu lu rafet la, day yombal dem beeg dikk bi, comprendre nga?
Ah
Maanaam sénégalais maanaam du ñu xalaat. Il faut nag yow nga toog, moo tax ñuy wax. Léegi xam naa benn booy intellectuel, booy bi élève la quoi, booy bi xam naa moo toog ñu laaj ko question, booy bi xalaat xalaat quoi, ne mais loolu xanaa ci kekk gi lay daw bato gàttal. Maanaam ni ngi noonu julli géej bi noonu la mel. Yow bool amul géej, bool amul géej, comprendre nga? Léegi moom foofu lañ ko jëlee. Léegi moom bu ñu ko jëlee foofu moom fa lañ ko war a dugal, fa la war a dem. Xam nga muskila la loolu, muskila la. Jigéen fit maa ngi yégal Masek après wala non, baa ma wàccee benn góor, baa ma wàccee benn góor yéegal Masek mun xam.
Naam man de Naa proposé wu de.
Waaw, ok, waaw, xaaral ba jël Masek après naa.
Bismillah, bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam, barakallahu fi. Non, jigéen fit baax na fi quoi, parce que yaay faal yi, pour yaay faal yi yéeg mu defal leen bagage quoi. Non mais c'est grave quoi. Ñoom léegi histoire julli ci géej, ñoom julli ci géej bi moo lay intéressé. Fàtte nañu géej bi ba xam existé na wala déet, fàtte nañu autoru bato bi, fàtte nañ tisbaar la fa julli, tàkkusaan bi ak timis bi fan la ko war a jullee, fàtte nañ expliqué loolu, fàtte nañ ni waaw moom comme que moom dem na bay julli si géej, waaw la moo tax jaaru fa ñibbi, la moo tax doxul dem ñibbi, lu tax muy yéegaat ci bato bi? Léegi ñoom question yëpp fàtte nañ ko, lu leen ñoroon rek mooy jullee ci géej. Léegi nag suñu papa yi rek, suñu jamono, suñu jamonoy maam, suñu jamonoy papa, amuñu benn intelligence bi quoi. Maseer, fayal sa micro. Amuñu benn intelligence bi quoi, maanaam benn xalaat bi ñoom daañu ko xalaat. Xanaa léegi ngay toog nag commencé nag di xalaat naan ah affaire bi nii la demee, di ñëw benn par benn. Moo tax wallahi gis nga instant yi képp ñoom kuy déglu, wallahi lu dul nga ñëg di nga xam ne julli si géej bi lii warul amul, di nga xam ne géwél yi ñoo leen nax rek di ko nettali, di nga xam ne lii amul. Mais il faut am faay, munul ñàkk faay. Waaw, nettali faa mu am faay, parce que lu dul dëgg noo def day am faay. Lu dul dëgg mooy demee noonu. Loolu benn grand mooy ko doon wax quoi, bu nekk koñ ba mu ne booy gis nga lu dul dëgg foo jaar day am faay. Te xoolal lépp nag, lu dul dëgg yëpp da ngay toog analyser ko, après da ciy génne benn faay bu daw, da ngay naan doo lii budul nekk, parce que fen moo mel noonu quoi. Booy fen da ngay fàtte lépp, du dafe lépp, du daje quoi, du nice en 100%. Il faut mu am ay gàkk-gàkk. Te non, Cheikh Ibra fekkee na Badar, mooy jàppale Yàlla ba muy teg naaj bi, moo teg stratégie Badar bi quoi. Ca Cheikh Ibra ba pare ñëw nekkaat taalibe Sëñ Tuubaa. Waa ñu dem.
Nee na.
Yàlla doon digle tere yi, doon def digle yi, te faatuwul ci bàkkaar yi mag. Kooku mooy rambu. Kii rambu kii la ku doon def digle yi te faatuwul ci bàkkaar yi mag, kii mooy rambu keroog yawmal qiyaam. Doonte daa yóbbaale bàkkaar yi ndaw dina rambu, mais ku yóbbaalewul bàkkaar bu mag dee ci tawxiid, kooku mooy rambu sawaay. Waaye yow kufr nga yóbbaale, kéefër mooy doo julli, kéefër nga yóbbaale. Yàlla dafa ne wala yashfauna illa liman irtada. Du rammu, Lu dul ku ñu gërëm. Kan la Yàlla gërëm? Mooy jullit. Yéefar Yàlla gërëmu ko sawaay. Nga yow Baye Fall yaram wala wax ji nekkul ci Alxuraan, nekkul fenn de. Boo toog rek dóor ko. Sénégal dafa neex quoi. Xoolal.
Est-ce que doo delloo wax ji si li ma waxoon sànq?
Waaw, boo toog rek bàcc ko ah.
Mais est-ce que du seen Yàlla, est-ce que du seen Yàlla moo leen ko wax?
Seen Yàlla la xam naa, boo toog rek dóor ko ah.
seen Yàlla moo leen ko seen Yàlla moo leen ko
Boo toog rek dóor ko affaire bi, xoolal affaire bi amul fenn de. Boo toog rek dóor ko, bàcc ko noonu quoi. Boo ko rafetlu ba mu rafet rek bu dóor ko quoi. Li mooy Sénégal de. Sénégal ak kan neex, Sénégal moo neex.
Ba pare yaa ngi dégg mu naan Baye Fall du jëw, Baye Fall du tooñ, xawma lan lan. Yow kii jëw, kii jëw ak xawma yi mu lim daal, kooku moo gën kii julli tey jëw, moo gën ki dul julli. Ku dul julli moom daanaka bàyyi ma moo ko tane. Loolu mooy foofu ñu bàyyi ci xel. Munul ñàkk julli bëgg a baax, loolu munul nekk si diine islam bi. Yow mi julliwul yaay yées si kaw suufu Yàlla bi. Yow mi julliwul yaay yées si suufu Yàlla bi. Góor jigéen moo la tane, góor jigéen buy julli moo la tane.
Waaw.
Sàcc buy julli moo la tane, kii jëw di julli moo la tane. Ndax ginnaaw yii muy def nii, wallahi bu ay julloom toftaloo ci mbaax jubal, day mujj a bàyyi yépp. Mais yow mi julliwul, yow ci mbon ngay deewee. Da ngay naan sàngara, da ngay tox yamba, da ngay njaalo, munoo baax. Société booy dund, yow mi julliwul yaa fi yées. Kooku moom il faut ñu bàyyi ci xel.
Naam, Macky Sall à vie dafa am looy wax, ubbi sa micro vite fait.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Xayyakallah.
Di nuyu oustaz Masek, di nuyu oustaz Alpha, di rafetlu seen waxtaan wi. Di sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilah bi ma Yàlla mayee ma mën a dugg ci panel bu mel nii nuyoo, donte damay nuyoo rek. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yenent bi, di leen baalu àq bu baax a baax ci weeru koor bu sell bi ñu dugg. Damay dugg rek nag ngir ñaan, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu leen, Yàlla sàmm leen, ndax li ngeen di liggéeyal diine. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax Yàlla bu la boolee ci nit ñu mel ni yéen ak li ngeen di liggéeyal diine ak ni ngeen di taxawoo diine gi ak ni diine gi jaxasoo fii ci réew mi, man de ci yéen laa bëgg a bokk, te maa ngi ñaan Yàlla ngeen boole ma ci seen bopp. C'est la première fois nag ma dugg ci seen panel bi. Samedi bi passé laa tàmbali di ko seetaan, te ñaan naa Yàlla samedi bu jot ci kàttanu Yàlla bu ma ko jot bi mayee ma dugg teewlu leen, ndax njëriñ kese ci nekk.
Jërëjëf.
Ak yërmande ak xam fi ngay teg sa tànk sa digganteeg sa boroom.
Jërëjëf.
Xaala laahu xaala rasul.
Am na solo.
Oustaz Alpha, maa ngi jégalu, damay bañ a téye waxtu bi kii waxukaay bi lu yàgg. Tey dama doon dugg rek di leen nuyu, di leen ziar. Maa ngi déglu di sàkku si yéen ñaan, di ñaan ngeen ñaanal ma, ñaanal umma bi yëpp, ñaanal képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah, di ko ñaanal aduna bi yëpp, di ndokkeel ñëpp ci weeru koor bu màgg bi. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Jërë ngeen jëf ci jël bi ngeen ma jël. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf. Barakallahu fiik. Barakallahu fiik. Barakallahu fiik. Waa islam moo ñuy boole de, gis nga. Voilà. Parce que kii mu ngi wax borom photo Sonko bi di ko apprécier. Islam rek mooy boole nit. Moom da gis photo rek nga xam fu mu féete ci politique. Mais wax na am na ku def photo apprécier. Voilà, gis nga politique bu ko diina lalul rek daf ñuy tàqale, mais su ko diina lal rek daf ñuy fekkente ni diina mooy lu ñuy benn ak fu ñu mënta for, diina moo ñuy benn la. Gis nga tey diina ñëw na rek, kee fee la for, kee fee la for, mais xoolal ñoom ñaar correction bi am na vite fait. Waaw, moo tax dañoo war a moytu lépp loo xam ne diine, lépp loo xam ne diine rek daf ñuy féewale. Diine rek moo ñu mën a dajale, moo ñu mën a boole ñu nekk benn. Naam.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa leen ziar de.
Delloo ziar.
Waaw, bëggoon na ñëw ci thème bi rek.
Baye Fall yi di julli, waaw, da nga koy layal.
Baye Fall du julli, dama koy layal, waaw, mën naa koo layal de.
Da ngay layal Baye Fall bu dul julli du woor.
Waaw, loolu jagleel la. Sama borom moo leen ko jagleel.
Waaw.
Sama borom moo leen jagleel loolu.
Ana preuve bi?
Sëñ Tuubaa day na preuve.
Preuve bi laa soxla ci Yàlla ak yonente bi ne yéen dañ leen a jagleel ba ñu julli.
Non, maanaam nekkul ne maanaam ñàkk julli ñàkk woor nekkul ci maanaam ci Alxuraan na sunna quoi, mais jagleel la Yàlla sama borom moo jagleel Sëñ Tuubaa loolu noonu quoi. Sëñ Tuubaa jagleel ko maam Cheikh Fall, maam Cheikh Fall jagleel ko ñun taalibe yi.
Waaye ni ma preuve bu jagle bi.
Preuve jagle bi mooy Sëñ Tuubaa suñu sëriñ moo teggil maam Cheikh Fall ñàkk jullee ko woor.
Ah mbeer, loolu nga wax, ah. Kon daf ñu tardé. Ok, comme ba grave, parce que genre yooyu moom man soxla wu ma leen. Gars yi nee nañ kii xam nañ ko day yóbbu temps. Waaw, ñu mel noonu moom signalé leen ma quoi. Gars yi yóbbu temps yi moom signalé leen ma rek, jàpp leen ci, bu ko defee ñu bañ a yóbbu suñu temps quoi, parce que man xaw ma leen, man duma. Ok, ma wàccee dara, dafa mel ni moom mi ngi nelaw quoi, xaaral ma wàccee ko. Ok, léegi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Xaaral, xaaral naa la kii. Naam, soxna si, ñëwal Fatou.
Waaw, nekkuma di gis, gisatuma di xaw ma ndax yéen a ngi may dégg, man gisuma screen bi sax.
Waaw, ñun ñu ngi lay dégg.
Waaw, ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, di leen ñaanal yéen ñëpp si weeri koor bi. Yal nañ ko, yal nañu Yàlla nangul suñ oor, ñu fekkee ko at yu baree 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 bare. Lépp luñ ci ñaan, yal na ko Yàlla nangu.
Amin, amin yaa rabbi.
Man dama egg rek pour wax ne man moom dama jaaxle, waaye dama bëgg ngeen di continuer li ngeen di def nii ngir ñu réer dañoo bari. Ñu réer dañoo bari torop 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 torop. Ngeen jégal ma nag si wax bi, rawatina Sénégalais yi. Man nag Gambien laa, waaye su ma duggee seen live yi may dégg, maa ngi déggaat suma bopp de. Man gisuma screen bi de, xaw ma na yéen ak may dégg.
Non, ñu lay dégg, kii mooy yéegoon, ñu lay dégg, waxal.
Waaw. Man su ma nekkee si seen live bi di déglu lu may yi may dégg, daf may jaaxal. Te ndax ñii julit lañ lay laajte, damay laajte rek, boobu mooy suma question bu njëkka: ndax ñii julit lañ si islam? Ndax ñii julit lañ? Ngir ñii nga xam ne dañ jël seen sëriñ ba teg ko si kaw Yàlla, fàtte Yàlla total totally. Man loolu daf ma jaaxal ba tey ne ba pare dañoo ooyee seen bopp ay julit, dañoo woor, ñeena ñi dañoo julli, waaye xaw ma daal seen julli ndax man daal damaa jaaxle daal. Ngeen jégal ma nag, damaa egg rek pour leeral lii rek, ngeen di gën a yokk daal, ngir nit ñi dañ war a comprendre bu baax, dañ war a xam. Ngir man ki mel ni man tey, ku mel ni yéen ak ñoom oustaz Omar Sall ñoo gën a tax man suma diine gën a taxaw, ma gën a xam, ma gën a gëm Yàlla. Ngeen jégal ma si wabe, xaw ma nag da ñaaw na lu ma ko woyee, waaye daf ma gën a gëm ne dëgga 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 islam dëgga la. Ba pare dañ ko war a jaamu. Ndik am na ñoo xam ne tey gëmuñ, dañ gëmut, xaw ma dañ ne jullit lañ ba pare te gëmuñ. Ngeen jégal ma, man dama confuse daal. Maa ngi wàcce pour déglu si suuf, waaye bugga naa ngeen tontu ma ndax ñii ay jullit lañ. Yi may dégga daf ma jaaxal torop.
Non, du ñooy jullit moom, du ñooy jullit.
Ah.
Du jullit woor moom.
Jërëjëf.
Du julli woor moom du jullit. Ku koy daganal tamit doo jullit. Barakallah, jërëjëf, jërëjëf soxna si. Yàlla Yàlla sàmm la, taxaw la. Mbokk yi, bu leen yégal mbokk yi de, yégal leen ñuy layal. Naam, Fatou. Ubbil sa micro, ubbil sa micro soxna si. Bu dee ab soxna la.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nuyu naa leen.
Ñu doon leen nuyu ahlan wa sahlan.
Imam, man dama amoon benn question bu may laajte rek, may wàcc léegi.
Question bi doo xaar bu lundi après fajar, incha Allah.
Suba dama war a dem hôpital, léegi dañ ma war a defar perfusion lii boog ay piqûre, te dama doon laaj ba xam mën ngaa woor di piqûre woon.
Lu gën mooy bul woor, soo paree nga fay. Am na ñu ne nag mun nga woor, am na ñu ne mun nga woor parce que nécessité la. Bu fekkee nécessité la piqûre. Am na da ngay woor mais da ngay fay benn bis. Ñetti wax la ci borom xam-xam yi. Waaw, man bu dee dama naan bis boobu feebar la parce que kuy piqûre dafa feebar, perfusion, bañ ko war, soo paree nga fay. Waaw.
Jërëjëf.
Barakallahu fiik. Naam Samba. Samba, yow la ñuy déglu de. Samba Fay xaw ma. Bàcc. Bàcc, ubbi sa micro. Ah, bàcc moom luy problème am. Laa ilaha illallah Muhammad rasul. Waaw, sëriñ xaw ma lan, ubbi sa micro, yaa ngi ci kaw. Waaw, ça va, yow moom sa heure jotagul nga. Waa ñëwal, ñëwal kay, xaw ma kay, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa imam.
Waaw, ahlan. Waaw, ku ko wàccee? Kan moo ko wàccee? Modérateur. Waaw, da ngeen wàccee ko.
Salaamaaleykum.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay dégg.
Yaa oustaz, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Bisimilah.
Waaw, dafa mel ni dégg naa la sànq nga ni ku jaar si yoonu njub, li Yàlla di dénkaane mu def ko ba am ngërëmul Yàlla mën naa ramu. Dégg naa nga wax loolu sànq.
Mën naa Mën naa ram.
Waaw, dégg naa loolu nga wax ko sànq si live bi.
Waxuma loolu de, kuy def digle yi.
Waaw.
Kuy def digle yi dee ci tawxiid te yóbbaalewul bakkaar yi ndaw.
Waaw.
Te yóbbaalewul bakkaar yi mag.
Waaw, kooku mën naa ramu.
Mën naa ram, waaw.
Ok, baax na. Dafa am ñu wax ñu ñeneen ñuy weddi ramu, loolu laa bëgg na wax. Beneen bi Yàlla wax na ni Beneen bi.
Kan moo weddi ramu? Kan moo weddi ramu? Kan moo weddi ramu?
Non, waaye nan dem nan jàll sa leneen.
Non.
Beneen bi Yàlla wax
Non, da ngay leer, doo xaaral, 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 yaa ko wax. Kan moo
Ah déedéet, non, bari na kay, bari na ñu weddi ramu kay.
Kan moo non seen ramu sëriñ yi lañu weddi, waaye wedduñu ramu de.
Waaw, léegi ok, baax na, nan dem si leneen.
Voilà, wedduñu ramu de, mais toog naa sama sëriñ day ramu, fan nga ko teg?
Ok. Ok, wan non, nan dem si leneen, comme tontu nga foofu rek, baax na.
Vas-y, da ngay layal Baye Fall.
Beneen bi Yàlla wax na si suuratul Baqara ni bu leen ma.
Xaaral, dañoo am thème, dañoo am thème. Baye Fall dul woor yu dul julli, da leen di layal wala ñëwal ci thème boobu.
Non, man kay rek may bàyyi ma wax ba pare, su ma paree dugg si thème boobu mën naa nekk.
Déedéet.
Waaw, kon kay nan, waaw, nan jàll si leneen kon.
Ok, kon waxal ci Baye Fall yi, da nga koy layal wala?
Waaw, léegi may ma wax la leen.
Sa waay, da ngay layal Baye Fall yi seen ñàkk julli, seen ñàkk woor, waaw wala déet?
Mais kay xanaa bu fekkee da nga woote live pour xam-xam, di nga may nit ñi ñu wax xam-xam wala déet?
Mais dama am thème, dama am thème moo tax ma bàyyi la, léegi waxal ci thème.
Ah, mais bu fekkee xam-xam la ñuy wax, man de toute façon alxuraan laa lay wax, da nga ma déglu wala déet?
Da ngay layal Baye Fall yi.
Thème, mbokk sëriñ, kenn du la déglu ci loolu. Thème nga fi fekk, da ngay partir ci thème bi, mënoo ko nga wàcc.
Ok, coupé coupé leen ma parce que yéen bëgg, en fait bëggu leen dégg xam-xam quoi, li ngeen bëgg nit ñi dégg rek.
Waxal ci thème bi nga wàcc. Wàcce leen ko, wàcce leen ko. Soo amee sa xam-xam nga yóbbu ko feneen.
Xaaral bu la ko wàccee, xaaral.
Wàcce leen ko.
Xaaral bu la ko wàccee. Kii dafa bëggul wax ci Baye Fall yi, xam na ni Baye Fall yi ay caaxaan lañu nekk, seen ñàkk julli, seen ñàkk wor. Mais lu lay won ni ñoom sufiyanke yi ñoom du ñu raddante seen biir. Tey xoolal moom muy wax ci leneen loo xam ni ñàkk julleek ñàkk wor boo ko gën a garaaw.
Alpha, débat la ñuy def, boo ma bàyyee ma développé.
Oh sa waay, doo yaa ñu ëpp, dañoo am suñu thème. Kuy live mooy patron, moom moo ne sama thème lii la, moo am droit ne la sama thème ngay wax. Soo waxee ci leneen, am na droit ne la loolu du ma ci wuyu. Léegi man mii di live yow pendant 3 heures de temps, sa waay, ñu ngi fi, benn thème nga fekk ñuy wax mooy Baye Fall bu dul julli du woor, loolu nga fekk ñuy wax. Léegi yow murit nga te Baye Fall yi ay murit lañ. Léegi Baye Fall yi dul julli du woor, yow loo ciy wax? Danga koy layal wala danga koy daj? Lii mooy thème bi, wax ci, c'est simple. Ubbil sa micro.
Man wuyu ma, man cherche ma def à défendre qui que ce soit. Xam-xam la ñuy wax. Bu fekkee xam-xam la ñuy wax nag, da nga may déglu ma wax
Waaw, léegi loolu xam-xam la. Baye Fall, Baye Fall bu bàyyi julli bàyyi woor, loolu xam-xam la, wax ci.
Waaw, man kay jëm ma loolu moom jéem ma koo layal, man jéem maa layal qui que ce soit, mais boo ma dégloo rek ñu wax xam-xam. Mais yéen nu nga leen di déglu xam-xam mooy seen problème, da ngeen wax lu leen neex.
Baye Fall yi bañ a ok, léegi Baye Fall yi bañ a jàpp ni julli koor wàcc na leen, ay yéefar lañ wala?
Allez, bonne nuit. Ba yow bëggoo dégg xam-xam, bonne nuit.
Ah, bëggoo wax dëgg. Bonne nuit. Bëggul wax dëgg de, dëgg gi la parewul pour wax. Dëgg bi parewu ko pour wax.
Mooy seen na, xam nga yow, mooy seen nafiq gi ñu nekk ci ñoom. Parce que mënoo ubbi yow benn porte, yow porte bi da nga ko ubbi, fekk porte bi lii fi am mooy layal ñàkk julli ñàkk woor. Yow porte boobu nga fëgg tey, borom kër gi ni la entrée, ñu ne lan ngay wax si ñi ñàkk julli ñàkk woor? Xool leen, xool leen ko rek en tant que jullit, en tant que jullit. Nee na moom loolu mënu ci wax, te nee na xam-xam la solo, te kat loolu xam-xam la ci téere Yàlla bi. Loolu téere bi ngay wax bay wut xam-xam, wala xadis bi nga jàng ba am xam-xam, xadis dafa nga julli ñàkk woor, da nga am xam-xam yaa axi, waxal si ñàkk julli ñàkk woor, sa xam-xam si ñàkk julli ñàkk woor, wax ci xolal mu tëb, mu ne leneen lay wax. Ubbil sa panel, ubbil sa live, li nga xam ak néew jàngale ko foofu. Fii lii lañ fiy jàngale mbokk. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, Tafa, Tafa yéegal, comme que aw ma xam-xam, yéegal nga war ma sa xam-xam. Yéegal leen Tafa, Tafa mi ne aw ma xam-xam. Waaw, yéegal nga jàngal ma ci sa xam-xam, nga xamal ma dara. Naam, Baye Ali, bisimilah.
Salaamaaleykum.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.